Monsieur le maire aussi Réew mi tamit amul xaalis.
Amul xaalis. Mais est-ce que bu amul xaalis dañoo jël xaalisu commune yi?
Ah, moo ma jaaxal.
Est-ce que loolu prétexte la? D'accord na, bu amul xaalis, bul jàppale commune bi, mais li moom jox ko ko. Commune boo ko moytul, bu jël li moom. État war dund si commune, commune moo war dund si état, état war dund si commune. Mais état bi si commune yi la ñuy dund. Ce n'est pas normal. Am yoo xam ne bëgguma ko wax. Mais bu si kanamee, bu décantewul, dinañ ma dégg.
Parce que c'est seen droit la aussi.
Mais ñoo ko moom. Et puis yu grave yoo xam ne dañ koy def si commune yi la. Et c'est dangereux, kooku mu la yegguñ foofu.
Xam naa ne loolu dina am benn moment boo xam di ngeen ci ñëw. Alors bu ñu desee ci wàllu justice, dafa am li fi xewoon, monsieur le maire, 2021 ba 2024. Temps yi nee nañ yëkkati nañu dossier 2021 2024, manifestation politique yi fa xewoon. Est-ce que ni ñu ko yëkkatee dal na sa xel ci kaw nanguñu abrogé loi amnistie ba noppi, ñi lor woon ci mbir yi gën naa yaatu? Xëy na Pape Malick Ndour mi nu woo, ndax am na ay borom Auchan ak magasin grande surface ñu taal, bus ba ñu taal. Est-ce que amul woon dossier yu gën a jàmp par rapport ak période boobu que woo ab Pape Malick Ndour bi nu tuumal?
Xam nga, régime Pastef bi, lu leen neex la ñuy def. Ñoom ñoo waxoon ne bu ñu faloo dañu abrogé carrément amnistie. La ñu waxoon. Pourquoi ñu def ko partiellement? Am lu ñu nar. Xam nga, góor dafa moomul sax setal setal sa bopp, taqal sa moroomu nawle.
Waaw, am na ñu am non lieu de.
Góor moomul loolu. Góor moomul setal setal sa bopp, yow ne yow set nga wicc, dara takku la, nga tilimal sa moroom. Suñu jàppee policier bi tiiré, gendarme bi tiiré, ki ne woon kaay leen génn rek, fu ñu ko war a def, fu ñu ko war a def?
Niveau de responsabilité am dañ ko war a situer.
Ni ñu ko war a def? Ki ne woon ku dee sa day juraat, ni ñu ko war a def? Lay wax nga, réew mi ñàkk wax dëgg moo fi nekk. Gis ko di ko ragal a wax. Suñu bëggee àtte ñëpp, nañu abroger la loi d'amnistie. Ñëpp yem si, parce que loi d'amnistie boo ko abrogé wul, mënoo topp kenn. Fekk amoo preuve yu leer nañ. Yu leer nañ pour topp. Kon les responsabilités sont situées.
Mais li ma jaaxal, am na ñu jot a dàmp ci 5 milliards yi ñu génne woon.
Naka lañ ko dàmpee? Naka lañ defee sélection?
Amagul décision de justice, moo ma jaaxal.
Naka ngay yow faloo jël 5 milliards, nga ne dina 5 milliards jox ko waa Pastef? Loolu ngay wax. Parce que ay critères la ñu war a dàmpee ay nit.
C'est ça.
Justice moo war a dogal ku ñu da ku dul dàmp.
Tout à fait.
Nit mënul taxaw ne man damay dàmp diw parce que dañ ko tooñ. Ku la wax dañ ko tooñ?
Te justice àtteegul.
Gis nga même sax même waaru sunu mbokk yooyu gaañu rek war na tax Pastef dafa réew mi. War na tax Pastef am état de droit. Ñooñu rek génn àdduna, ñii làgg si seen tànk yàqu, seen loxo yàqu, ñooñu rek war nañoo tax ñoom ñu doxal dëgg. Parce que loolu lañ doon xeex ba ay nit gaañu si. Mooy dëkk bi amul état de droit, ku wax ñu jàpp la. Moo taxoon boo yooyu di xeex. Tey ñoom ñu koy répéter la même chose.
Quand même.
Même waaru xale yooyu ak mag ñooñu ak Sénégalais yi dee, fu ñu koy wekk? Ñi nga xam ne dañoo jël ay prêts bancaires, ubbi seen i boutique, ubbi seen i Auchan, am seen station d'essence.
Quand même.
Bis boobu ñu taaloon keroog fële ak cocktail Molotov.
Mu nekk un acte criminel. Je ne cesse de le rappeler.
Mais foofu fu ñu koy dugal? Fu ñu koy dugal? Dama ne, bu ñu bëggee réew mi dox, dañ leen bàyyi par parloo, nekk ci dëgg. Te réew boo xasee ba falu, amatul pouvoir, amul opposition. Tu es là pour tout le monde.
Absolument.
Su fekkee xamul état la.
Parce que tu incarnes la République, oui.
Boo xasee ba nekk ba dégg monsieur le ministre mbaa monsieur le président, amatul parti, ñëpp nga war yemal. Mais li ñu leen wax yëpp, bu ñu faloo ñoom, lépp la ñu dëpp mel ni mosuñu ko wax. Li fi nekk ak Macky Sall, li mu doon def, président Macky Sall. Kiif kiif, amul benn différence.
Très bien. Alors ñu bëri ay observateurs lañu, monsieur, mais dañuy gis ne réew mi amul opposition, ndax bëggoon nañu gis ñu mel ni Taxawu, ñu mel ni yeneen parti, ñu taxaw faire face à ce nouveau régime ci yenn ci ay yu muy doxalee, te xëy na sénégalais yu ci bëri d'accord ñu ci, mais société civile bi la ëpp lu ñuy gis ak yenn ci ay activistes. Alors qu'est-ce que l'opposition attend pour s'opposer face à ce régime-là?
Non, da ngay laaj gars yi. Quel genre d'opposition lañ bëgg?
Républicaine.
Li may def nii du opposition. Est-ce que waxuma li doxul? Est-ce que waxuma li baax? Est-ce que joxuma ay idée? Opposition loolu la. Du leneen. Mais ñun duñu gat sa gat sa, ngeen baal ma ci kàddu. Kenn xamuñu ci. Ñun xamuñu ci saaga. Xamuñu ci wax lu ñaaw. Xamuñu ci jëf lu ñaaw. Kenn duñu yóbbaale ci loolu. Mais suñu idée moom dañ ko wax, défendre ko. Lu ñu coûter ñu xamoon lu ñu coûter. Opposition bi ñu ngi defaru, ñu ngi waxtaan. Te lu ñu war def pour wàcc ci mbedd mi dañ ko def, bind. Informer l'autorité, toog ñoxtu comme tout le monde. Ñu ngi siy liggéey. Mais avant loolu di ñëw, mais ñu ngi wax. Li may dénoncer fii. Mais ñu di wax lu ko ëpp. Te xam nañ c'est la vérité. Ñun li ñu bëgg mooy dëkk boo xam ne ku bëgg a wax sa xalaat, wax sa xalaat. Teg ko ci charte yi. Ku bëgg a doxi soxla, ku bëgg a jàngi jàngi. École mi ngi ubbi. Ñaata école nekk ci biir mbënn mi?
Ci ndox mi.
Combien d'écoles ñoo nekk ci biir loolu?
Quand même.
Ñaata école? Est-ce que nekkul wax nañ ci loolu? Eaux usées bi mi ngi sonal ñëpp ci Sénégal, surtout rawatina Grand bi mu dëkk.
Dinañ ci ñëw léegi, waaw.
Ak leneen ak leneen ak leneen. Donc pour man, opposition li ko war.
Donc vous, vous optez pour une opposition républicaine.
Mais ñoo leen mës a mel.
Amul taal, amul.
Ñoo leen mës a mel. Bi ñu ànd ak le premier Ousmane Sonko, am ñu naa pourquoi ñu ànd ak moom? Parce que bokkuñu tempérament. Bokkuñu defin. Bokkuñu doxalin. Mais opposition yi ànduñu ñëpp. Moom daa am tempérament bu Yàlla may, tempérament am la, daa am lu ko Yàlla may bu koy opposé woo. Dañ ko nanguloon. Dëgg am na opposition de. Mais dañul gatsa gatsa, ngeen baal ma si kàddu.
Waaw, loolu leer na. Alors ci wàllu koom-koom, sans pour autant dugg ci aspect technique yi, mais aperçu rek, lecture bi ngay am rek ci sénégalais lambda bi, à travers sénégalais lambda bi, naka nga jàngatee situation réew mi ci wàllu koom? C'est li nga wax sànq mu am solo loolu, muy BTP bi ñu arrêté, affecté na bu baax a baax économie réew mi ak yeneen aspect taxi yeeg yu mel ni port beeg par exemple.
Xam nga boo ñëwee yow nga bëgg a jël impôt ci sénégalais yi te tàmmuñu woon ñëpp di fay, day ni problème.
Day metti, amee gars yi foog ñu fay juuti nag.
Waaw, mais ni da nga koy tàggat. Doo ñëw rek dóor ko fu cher. Man maa ngi def benn taxe sur les balcons en saillie.
Ah oui, ça c'est de la publicité.
Les balcons en saillie du ñu fay. Xam nga ba amee sa kër, fi sa titre foncier yem, foofu nga war a commencer sa balcon dugg ci biir. Bu nekkee ci mbedd mi rek, taxe voie publique la. Xam ñaata laa ko taxe? 1000 francs par an et par balcon.
Ah, mooy balcon yi génn yi.
Yi génn.
Oui, ma jaawale ko.
Bokkul ak les façades.
Enseigne yi, oui.
Gars yi 1000 francs par an et par balcon. Xam nga kooku nit ki mën na ko def symboliquement, parce que mosuñu ko fay. Mais boo ñëwee jël taxe douanière bi aj ko ba benn niveau bi, mais ñeneen ñi dañuy daw yeneen ci yeneen pays yi.
Dem investir ji.
Ñooñu wàññi seen taxe douanière, kuy perte?
Sénégal.
Foog ñu xoolaat système bi ñuy defee recouvrement. Budget Sénégal lépp mënul jóge ci biir Sénégal. C'est impossible, mënul nekk. Tollaguñ comme européens yi. Européens yi li ñuy fay taxe ñoom, soo feebaree doo fay xaalis en général boo amee sa carte sociale. Sociale bi ñuy def, ñun defuñu ko. Nga dem Europe ba ñëw gis ko feebar, carte bi mu yor moo koy faj. Xale yi judd dañ leen di fay.
Quand même.
Ba ñu am 18 ans. Ñun pour nga jënd ceeb sax problème la.
Problème la, oui.
Ku amul loo jëndee ceeb nooy fayee taxe? Dañu war a fexe ba nit ñi d'abord am ay revenu, mooy bàyyi secteur BTP mu fonctionner. Bu fonctionner rek lu bëri bëri mun na.
Mun na ñëwaat, oui.
Mais ñëpp xam nañ ne dëkk bi amul xaalis. Beneen bi, ku génnee 10 millions, gars yi laaj nga foo ko jëlee. Sa xaalis da nga koy nëbb.
Ah oui, dootul génn moom.
Dootul génn.
Xaalis bi du circuler.
Voilà, te bu génnul du circuler. Mais bu circuler wu, nu ñu amee xaalis? C'est que pour man, mën nga recouvrer li ngay recouvrer yëpp, su fekkee da nga ne am sa xaalis yu ñu jël, am ñu sàcc, nga baal ma si kàddu gi. Mais topp ko si suuf jarul woon.
Di ko mu am publicité bi yooyu.
Bu ko amee rek, ku yoroon xaalis téye ko. Donc finalement da ngay ne ñii dañuy soxal si ku yor xaalis. Dañ naan waruloo tekki. Loolu Sénégal yi wax, ah. Même daal loolu lay wax.
Doon fi milliardaire moom crime la.
Loolu la ñuy wax. Donc yooyu bokk na si li bloqué suñu économie réew.
Très bien, loolu ça c'est sûr. Alors fan yi ñu ngi gis le ministère de l'Intérieur ñu ngi entamer des séries de déguerpissement un peu partout à travers Dakar et ci biir réew mi. Vous adhérez à cette initiative?
Si, c'est un très bon projet, mais ni ñu koy defee laa d'accord.
Ah, ni ñu koy defee àndoo ci.
Laa d'accord. Parce que initiative bi rafet baax na te man.